Oui, tey dañu daje pour waajal examen yi comme ni ñu koy defee at bu nekk, mais ren mu nekk at bu xaw a particulier parce que examen yi dafa war a am ci nawet bi ak ci période coronavirus bi. Mu nekk ñaari facteurs ya nga xamante ne jar na ñu dajale acteurs yi pour que ñu xool yan mesure la ñuy jël ak naka la ñuy demee ci examen yi. Bi ñu dajee, waxtaan nañu, acteurs yëpp, wax dëgg Yàlla, ku nekk indi na xalaatam. Ñu jàpp ne li dem ci sécurisation, maanaam ñu aar centre yi ak épreuve yi ak copie yi, loolu force de défense ak de sécurité yi dinañ ci def taxawaay bu am solo pour que véritablement sécurité am ci centre yi. Bi ci tegu mooy transport, ni ñuy yóbbee épreuve yi ak copie yi ci centre secondaire yi dem ci centre principaux yi. Amoon nañ ci ay quelques inquiétudes ba nga xamante ne ren dañoo jàpp ne IEF yi ak IA war na jël disposition yi ba assurer transport boobu, parce que ci nawet lañ nekk. Bu ñu ko deful, copie yi mën nañu réer war a mu tooy, donc bu tooyee day yàqu. Donc loolu disposition yu ñu jël la pour que véritablement du ñu am problème ci côté boobu. Bi ci tegu mooy véritablement le respect, li ñu tuddee respect mesures barrières yi, protocole sanitaire, parce que ci pandémie la ñu nekk. Donc bu fekkee jaxasoo bi dañ ko def rek, mën na indi ay problème ci examen yi. Donc ni ñu ko defee woon bi ñuy reprendre cours yi, protocole boobu moo tax bi ñu soox ba léegi amuñu benn jafe-jafe. Ñaax nañu acteurs yi ñu respecté ko, fexe ba élèves yi aussi respecté ko. Yooyu mooy lan? Mooy les mesures barrières: nañu sol masque yi, nañu respecté raxas loxo yi, nañu respecté distanciation bi nga xamante ne moom la médecin yi ak waa kër docteur wax ne buñ ko respecté mën nañu mucc ci feebar bi.